Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar rek, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñoo ngi fii si Grand Dakar, dañ ko mën a waxee rek, seet si fi benn champion daanaan, kenn dootu ko présenté nag. Xale la, mu ngi ci làmb ji, mu ngi ciy béy waaram. Duñ def dara rek lu dul nuyu ko, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Caat lañ koy wax, wala ma ne Caat bu Boy Bambara rek, Caat bu àdduna rek, ah Caat bu Jonwaar. Caat, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum. Moom ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Lutte TV, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Xam nga, avant tout damay sant sama mbokk séeréer nuun fogole séeréer, maxey simna nuun, ngorum fay simangol nuun, mi caatu ndoko nuun ɓi nuun ndeɓ nuun to maxey siyaare a nuun, bëgge a nuun, rawatina jama fene gen maxey siyaare a nuun, sargala nuun to jaajëfala nuun daal. Nda nuun ndam te nuun njew njew le na refe nuun daal. Waaw, di nuyu sama fan si yëpp, di nuyu sama fan si, leen di ziar, di bëggee ñëpp daal, di nuyu waa Ñaatal yëpp, bàyyuma kenn.
Caat, si lu mu nekk depuis sa combat da nga lëlu, kenn gisula fenn, lu xew?
Waaw, depuis sama combat ba léegi Caat mu ngi si li ma war a nekk rek, si laa nekk nii, maa ngi samay entraînement, maa ngi samay activité, xam nga, waaw.
Stand by bi lu ko waraloon? Parce que Caat, ñun ñaan ñu gis ne Caat dafa xaw a tardé si làmb par rapport ak moromam yi mu diggandoor si làmb. Caat ni war na ko fekk fu ñuy wax ñoom Sa Thiès, ñu fay wax Caat, parce que Caat début bu baax la amoon si làmb. Lu waral loolu?
Waaw, boo gisee, xam nga, du tardement sax, du tardement. Xëy na Yàlla lu mu teg doomu aadama da ko war a nangu quoi. Xëy na ma sama nekk samay morom ñoo nekkoon, ñu nekk si ay dynamique yoo xam ne ñu si nekkoon, di ko sant Yàlla. Ba nag bu ñu ñëwee tey mu tamit teg ñu lii, dañ koy nangu. Dañ koy nekkul ne ñooñu tam ñooñu dàq bëre, te nekkul ne ñooñu tam ñooñu mun, te ñooñu nekkul ne ñooñu tam ñooñu gën a bëgg la ñuy def. Saa su ne ñu bëgg a def daal ñu koy def, waaw.
Ñu gis daaw nga bëre ak Armée. Combat boobu, avant dara, naka nga waajalee combat boobu?
Waaw, combat ni ma ko waajee comme ni doon waajee yeneen combat yi rek, mais dafa wuute quoi. Dafa wuute trop parce que daa moom si ñu nekkoon ñu bu fa jógee dem feneen. Bon nag il faut ñu wane suñu bopp, xam lu ñu indi ba nag jour làmb ja lépp lu mu laaj dañ ko def, ànd ak suñu mbokk ak samay supporter ak sama écurie. Xam nga, bàyyi ñu ma suba ngoon, ñu teg ma lu métti ak samay entraîneur. Xam nga, bon nag combat bi loolu rek la mënoon demee parce que man xamoon naa Armée mënumaa jaar fenn. Waaw.
Mais est-ce que yaakaaroon nga tamit mu demee noonu? Parce que Armée dafa nekk booy bu ës. Parce que bi nga ko jël boobu teg la na ay victoire yu am solo.
Non, yaakaar naa mu demee noonu parce que man xam naa li nekk si man. Xam naa li nekk si man te yaakaar naa tey jii làmb kenn du ko wax. Di lim ñu dàq bëri si làmb yi te man boole ma si. Parce que ñun dañoo bokk si làmb, làmb daf ñoo soxla. Bon nag bu ñu amee combat dañ si def lu war. Boo gisee ñu daanu rek dañ ñëw préparé suñu combat. Ñu ne benn faux pas daanu. Nga xamul naa ne man sama bopp. Armée nekkul woon sama yoon sax, mais fallait ma jël ko. Am lu ma wane waat pour ñëw bokkaat si course bi. Waaw.
Pour ñëw bokkaat si course bi, nga bëreek moom keroog mu demee noonu. Depuis lors tey, est-ce que ay promoteur ñu ngi lay seet si wala ñu ngi lay démarcher pour ay combat?
Depuis loolu ñu ngi may xool, ñu ngi may xool, ñu ngi may démarcher pour ay combat. Ñu ngi woo sama manager, di wax naa sama staff. Mais xëy na proposition yi ñuy wax ñoom ñoo moom moo leen gënalul daal. Waaw, xaw ma ñu ngi yóotu feneen daal. Mais mbër yëpp làmb ya daal, làmb, parce que làmb laa fi nekkal daal. Waaw, xew ma benn mbër nag, du ma wax ne mbër nag du ma bëre diw. Waaw.
Waaw, mais moom mu mel ni daal tey am na mbër yoo xamante ni tey ñun jot nañ leen jël, ñu mel ne ñoom par nañ pour bëgg a bëreek yow. Mais mu mel ne am na mbër yoo bu bëri tey yoo xamante ne taamu nañ bëreek Caat, ku su mel ni Double Moteur, ku su mel ni Modou Dia ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni tey bëgg nañoo laaleek yow. Yow looy wax ci loolu?
Waaw, loolu ma si dama koy sant Yàlla parce que doomu aadama moom dañoo ne lépp si lépp loo nekk rek, boo demee ba ay nit di la laaj, di la xëccoo, da nga koy sant Yàlla bu baax. Mais teewul nag nekkul ñun dañoo fi wala dañu ne xeebal ñu tuutal, ay champion lañ comme champion yëpp. War naa mun a bëre ak ñoom, xeebu ma leen benn yoon. Man ak ñoom ay naataango lañ. Bés bu ñu làmb boole leen duñu bëri, dañuy bëri. Waaw, parce que man instant yi moom wax nañ may combat. Xam nga, toog naa sama staff waxtaan ak ñoom. Moom ñoom ñu ne combat yooyu gënal leen. Man tam may toog di déglu. Parce que ñun nit ki moo nekk ci àdduna joxe boobu yore ci làmmiñ. Man nag du ma doxalee lépp lu ñu wax ci affaire combat la, damay wax sama staff ba pare waxtaan ak ñoom. Bu ñu d'accord ma jël, bu ñu d'accord nag ma stand by.
Mais yow tey, comme yow supposons tey yow am nga préférence ñoo xamante ni tey Thiat bëgg na bëri ak ñooñu ngir gën a mën a wone suprématie, waaye ngir gën a mën a wone ak champion.
Am bagaay ñu ngi si làmb, am bagaay ñu jeex.
Comme ñan ñoo xamante ne bëgg nga laale ak ñoom?
Waaw, ku mel ni Moussa Ndoye, dañoo war a bëre. Ahmed Dem, même chose. Ñoo ñëpp ay làmb, ay combat la. Moussa Ndoye, Ahmed Dem moom, ku ma si yeewoon tey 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 jii, indi ma avance am, du ma sax naan de damay jël rek njëgë naa yokk.
Si Moussa Ndoye laa njëkkee. Est-ce que Moussa Ndoye, boo tàggoo say mbokk, dañ la bàyyi nga jël ko?
Moussa Ndoye lu ma si tàggu? Moussa Ndoye bu ma jox avance du ma tàggu kenn.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Déggoo ma de, maa ko gën a mer fuuf, te bu ñëwee taxaw maa ko gën a mer.
Te xam naa ne li leer ba leer ba leer mooy que ne combat am du mosuñu ko, combat am du yomb boobu, man boo gisaguma ko bokk.
Waaw, man de sama man dem amaguma combat bu yomb de. Amaguma combat bu yomb te sama combat moom du yomb.
Est-ce que nekkul dañ la yónni ci moom kon?
Non, yoon yi ma si moom dañoo war a bëre parce que làmba ñu boole. Moo xel na moo xam ne ni làmb ñu boole, maanaam moo xam na ko bu baax a baax a baax. Làmb moo ñu boole bu moom muy amee dem. Képp ku ma si promoteur fëggoon tey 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 du ma xaar da ngay eggale.
Moussa Ndoye am na Am na fu mu jaar ak Lac Rose de.
teg xaalisam la. Oui, am na fu mu jaar la ko, waaw, ñoom moom la rek. Da nga ne Thiat ne Lac Rose ne Moussa Ndoye, xam nga. Bon nag yaakaar naa tey fu ma dem bay am si lu may ragal si Moussa Ndoye, man tekki sama ngeen dem toog sama moo ko gënal.
En tout cas boo ko jëlee moom te boo ko jëlee moom jël combat moom.
Moom tam bu ko jëlee dina jël combat.
Parce que di nga xeex, di nga bëri.
Dina xeex, dina bëre moom tamit, te bu subaa la gars yi di xam ne kan mooy Thiat.
Ahmed Dem tamit.
Ahmed Dem même chose.
Nekk si dynamique de victoire bu am solo. Champion la, ndaanaan la.
Eh, champion yi mag la, ñoom ñëpp ñu ngi fi lim ñëpp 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 ay champion lañ. Mais man daal maa ngi xaar daal képp ku mu si fëgg si ñoom. Ba sama staff d'accord ma sëgg sëgg bëri. Waaw, parce que ñun amuñu lu ñuy tardé daal ak ñuy yàqamti. Waaw.
Waaw, jamono jii nii ni ñu ko mën a waxee te yaa ngi si hivernal bi. Entraînement yi naka lay demee?
Waaw, hivernal bi sax, entraînement bi muy demee comme propos hivernal bi, un séance rek ngay dóor. Dem nekk sa activité. Mais séance yi ngay dóor tam nekkul séance yoo xam ne dem da nga koy forcer. Waaw, parce que Waaw, mais dañuy maintien pour sa forme bañ a dem daal.
maintien daal. Mais da ngay altérer din ak salle wala salle rek wala géej?
Damay entraîné din, salle, lépp laay def. Damay féey, xam nga, damay ànd ak joueur di football, du cardio bi dama koy def.
Ñu gis ne jamono yooyu ne da nga demoon Dionewar toog fa xaw fa yàgg, lu waraloon loolu?
Waaw, ñun Dionewar fa lañ dëkk. Dionewar fa lañ dëkk, ñu amuñu feneen fu raw Dionewar. Te amuñu feneen fu raw Île du Saloum, te amuñu feneen fu raw Gandoul. Waaw, ñun Gandoul la ñuy tiitaroo, moom lañu yaakaar suba ngoon guddeeg bëccëg. Lépp lu ñu munti am foofu lañ koy yóbbu. Muy neex muy naqar, bu ñu amee naqar dañ koy bokk ak ñun, bu ñu amee bànneex ñu bokk ak ñun. Bon nag ñun foofu lañu am. Te dañ fay bëgg dem, duñu fay géej. Parce que ñoom lañu am, dañu leen jël denk leen suñu bopp. Ñoom te ñu delloo ñu cër boobu. Lépp lu ñu xewle, ñu wax leen ñu nekk si suba ngoon guddeeg bëccëg bay seen yow tànk. Xam nga, nekk si bu baax a baax. Bon nag ñooñu amoo loo leen fay daal. Li ngeen di mën a fayee mooy nga am sa bés, Yàlla may leen ndam, ak nga dem dëkk ba toog ñoom di saafonteeg ñoom, di dugganteeg ñoom, parce que ñoom loolu la ñuy bëgg. Waaw.
Xam ne ci ginnaawam Thiat jamono jii nii amagul combat, ñu ngi koy démarché waaye amagul dara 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 lu dëgër. Mu mel ni Thiat tey, à part làmb ji, Thiat lan lay liggéey?
Waaw, à part làmb ji mooy sànq bi ñu wax rek, bi may woo téléphone moom maay sama jóge sama bërëb bu liggéeykaay di wàcc. Man à part làmb ji maay marché poisson yi nekk port. Man ak sama nijaay, te loolu yàgg na, avant may bëri la woon. Dëkk ba laa commencé dem géej gi ñëw.
Affaire mareyeur quoi.
Waaw, affaire mareyeur, parce que loolu mooy sama cosaan.
Dégg naa am na xaalis nag.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek.
Ah.
Dañ koy sant Yàlla rek. Yaa si lañuy yëngu parce que nit ki moom mënoo nekk si làmb rek ngay basé wu. Parce que kenn xamul daa ëllëg. Waaw, moo tax daa am si loo jàpp baax na.
Thiat tey kañ la dem ba jàpp ne wala ba xam wala bañ xamal ko ne yow war nga mën a doon champion, war nga mën a doon mbër?
Waaw, man nag Boucar, li ma lay wax nii, xam ne kenn mosuma ko laaj quoi. Daa ma ko laaj tey. Man bi ma nekkee tout temps mooy bi may am ay âge de 12 ans yooyu noonu. Ay 12 à 10 ans yooyu noonu. Si laa commencé font affaire du bëri. Di ko xoolee sama ñoom nijaay si man dama ko doon si ne doon ko si bàyyi. Dëkk ba dañ daan foo di teg ay mbuusu meew. Ñu toll ay 30 personnes. May bëri ak ñoom di daan di daan di daan ba yóbbu mbuusu meew, mbuusu meew juróom ah. Yooyu ñi koy bëri ku nekk day indi ñaar juróom wala juróom joxe, ñu jënd mbuusu meew juróom rek. Boo ko gañee nag feet bu rëy la doon foofu. Yow sa morom da ngay toog di kontaan di bëggee. Man fa laa commencé di mbapat, di jàng di mbapat. Dama daan jàng, sama maître yi di ma seetaan si may bëre. May dem ba xale bu ndaw, ñi doon bëre ba maa si gën a ndaw. Mais damay dem ba ay demi final, quart de finale, ba yenn saa ma dem final jël ko. Mais ñoom sama maître yi ma encouragé noonu. Noonu laa defee ba ma génn école, may ànd ak sama nijaay dem géej ñëw di bëre. Waaw, si laa xam ne man mii kat mun naa doon champion. Su ma ñëwee Dakar fii, gars yi di ma tooñ naan booy booy Dionewar, booy séeréer, xam nga. Ma koy sant Yàlla, Xam nga, ak booy yi may àndal fi di bu ma nekkee booy ba léegi, ñoo ma si gën a encouragé. Ak waa dëkk ba seen ma jëlee ñëw fi, sama benn grand Zil bu ñuy wax Zil, mu ngi si kaw sax. Moom laa toll dëkk ba, ma dem ñëw ne ko dama war a mën a ñëw bëre. Mun a mënoo teel na desal gum dëkk ba di mbapat. Heure ñëw fi bu mu jotee moom moo woo téléphone, xaaruma ko, xaaruma ko moom moo téléphone ma heure ñëw fi ñëw na jot na, ñëw nga bëri si. Ma ñëw, Yàlla dimbali ma, may raam, may raam, raam di raam di raam ba egsi fi ma egsi nii tey.
Sa premier combat, est-ce que mën nga si ñëwaat?
Waaw, sama premier combat maag doomu Jalaw la woon. Ñu ngi ko bëree woon Kaolack. Mu nekkoon làmb woon dafa marqué woon trop parce que saa doomu Jalaw mu ngi si ay dynamique de victoire. Lu toll ay 10 combats, 9 combats amul défaite. Waaw, ñu jox ma ko si Kaolack. Ma war ko bëre extérieur. War a génn dem Kaolack bëre ji ko. Waaw. Mu métti si man, métti samay supporter, mais teewul nag bi may doog am combat, sama premier combat boobu, sama supporter nekk bi ñëw taal bis dem ba Kaolack supporter si.
Supporter si la.
Am ñu jógee Dionewar dem ñëw supporter si. Jour boobu Yàlla may ma ndam.
Est-ce que tey mën nga ñu ñëwal rek si sa palmarès, ñaata combat nga jot a bëri ak victoire yi?
Waaw, man am naa neuf victoire, am naa cinq défaites.
Tey ban boo yow sa bopp boo doon analyser tey, parce que ba nga duggee si làmb ak léegi tey, ban performance nga jàpp ne moom nga def si làmb ak lan nga jàpp ne tey moo la manqué loo war a dolli ngir gën a mot daal?
Waaw, man performance yi nga xam def naa ko si làmb mooy lenn bokk na si mooy li ma gëm sama bopp. Performance gëm ma gëm sama bopp ak entraînement, façon entraînement bu ma teg ma mun naa ko dékku. Te chaque année tam damay gën a am performance sama xel ak sama bopp ak sama yaram. Parce que saa su ne daal damay xool nit ñi ñi la jiitu, ma toog di ñëw di waxtaan ak ñoom. Man nag damay toog ak ay mag di waxtaan ak ñoom, di leen laaj lu ma xamul, damay di laaj. Du ma si am xel ñaar. Lu ma xamul damay si laaj. Su ma nekkee si benn côté nii, instant yi nekk fii nii, ma xam ne fi ma nekk nii gënal ma, baaxul, ma dem laaj ci mag mu conseil ma si. Su ma fay jóge, ma jóge fa. Waaw, parce que nekkoon naa si benn bërëb di entraîner foofu, ma ñëw waxtaan ak ay mag, ñu xelal ma, ma jóge foofu gis résultat. Waaw, kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Lan nga jàpp ne tey moo manqué Thiat ba mu leer ne tey bu duggee si Thiat rek, Thiat pour mbër daante ko problème lay doon?
Ba instant yi li manqué si Thiat mooy mu maa ngi koy commencé am ndànk-ndànk, sama combat bi passé wane na ko. Jàppale bu wóor. Jàppale bu wóor.
Ginnaaw, ginnaaw.
Ginnaaw bu wóor moo ñu xaw a manqué. Moom moo tax lu ñu jotoon dal si suñu ginnaaw dem, mais loolu fàtte nañu. Instant dañuy xool lu nekk suñu kanam parce que ñu ngi am ay nit yoo xam ne ñu ngi taxaw fas yéene jàppale. Waaw, ñu ngi fas yéene jàppale. Xam nga, moo tax loolu daal lañ ko manqué woon trop trop, te léegi ñu ko commencé am. Waaw, moo tax loolu daal bu ñu ko amee daal, lépp lu mbër di mën, lépp lu mbër di def dañ ko bëgg def.
Des fois ñenn ñi di gis ne mbëru séeréer moom des fois déclenchement lay am rek, waaye tey pour mu dem ba arrivé ba doon au top day jafe. Parce que boo seetloo tey ba depuis ba fi Yaxya jógee tey, pour nga gis mbëru séeréer ba évoluer ba bokk si gars yi di bëri ay grand combat sax day xaw a jafe. Pour yow loolu manquement boobu lan la?
Waaw, loolu mooy comme li ma la wax nii rek, parce que affaire de jàppale ak affaire de encadrement. Te loolu fu mu toll ñu ngi ko commencé am. Ñu ngi am ñuy jàppale, ñu ngi am ñuy encadré. Parce que boo xoolee ba xool tey, ñun ñu ngi bëri ay grand combat te ay mbëri séeréer ñu ngi bëri ay grand combat, ñu ngi def ay résultats. Xam nga, gars yi yaa ngi ñu ngi woo fu ne, ñu ngi woo façon combat bu ne. Waaw, parce que mbër bu nekk si làmb pesé 90 kilos, amul champion bu mënul daan. Moo tax ñun dañoo gëm suñu bopp, gëm séeréer bi ñu doon, te ci loolu du mos a jóg si ñun. Waaw.
Kon ban appel ngay lancé waat rek séeréer yi ñiy bëgg Thiat ak axlu làmb?
Waaw, li may lancé axlu làmb ak ñi bëgg Thiat rek moo di leen di sant bu baax, di wax ñun Sénégal la ñu am, amuñ leen lu Sénégal. Di ñëw sama mbokk séeréer, ñëw fogole séeréer ino ca ino njeyo leŋ a refeerna nuun o, nuun itam njeyo leŋ a refeerna wa ndefeerna ino, ino ndefatu mene na areer fane. I sikto nu sikta in sax ndaa nu moƴo sik. I yakar teen o leŋ o leŋ o leŋ o leŋ o leŋ xa refeerna nuun o, te ref na zahir no batin no mën mën képp nu o kiin a waagna i mbi'ane ndam to nu anda nuun yakaru. I njeganga combat i leyanga nuun, i leyanga nuun a fi'a comme tiga i leya nuun parce que nuun i yakaru, parce que i maafangaan o seereer ten jegu ndam, i njeganga safaan tam o seereer ten jegu safaan, parce que kene jegu kam ɓaata nuun moƴo sikta nuun sikta koy da nu moƴo ɓaato sikta in a maak a maak, parce que nuun i yakaru, i yakaru nga refe nuun o seereer ne a wara leyta carrément. I in boog koy nu sikta in, nu sikta in a maak to in way salana nuun, nu ñaanta in ñaanta nuun, i ngeɗa nuun koy nu ndimbale in rek bo i njom ne kene ke morom ke na mbad ma weesu yuna to i njega teen ngëm ngëm Fo poste Sorano xan i mbad ma no katanu yaal nu sip teen képp ñu la laqa sereer to leyame e rek mi Thiat mi lancer an appel fana sereer. O sereer a mosa moso jeg jom, a jeg fulla, a jeg fayda, a jeg fit. Bon nak fulla fana fo fayda fana fo jom la fo fit fana xey fa ino to nuno taxu bata ref fa ino. Ye nu nge'na nuun rek i nana nuun rek i moƴ moƴ ɓaatuwa fit rek. Waaw, ñaana nuun i ngara bo nuun ngeen ndamta in a maak i njeg lakas a refeerna nuun daal.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmiñ leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.